عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Bismillah. Inna waliyallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ku tedd ki. Wal asri inna al insana lafi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa fas kulla man hafiza hazihi al abyata bi xurufi Allah. Ihfaz li wajhika al karimi kulla man hafizat al abyata fi kulli zaman. Liyastajib rabbi waji fi alan wa sarri iblis li xayri bi walan. Laka fuaadi ya ilahi atman wa kulla man qasada xayraka fa. Ihfaz ilahi saahiri wa ma batan min al mafasidi wa safi li atan. Abdi duxulan fi ma kasaman fi lxaali wal maali malika zaman tabaraka wa taala, amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, naa lii mu mottali ko ñu fekkee ko taman cee jëf. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Mbenda mi toog a jataay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ndigal yàgg jóge kër Sëriñ Tuubaa dugg kër Sidi Ibrahima, ñu yàgg koo jëfandikoo tam kàttan guñ ci jëfe. Di ziare mboolem kilifa yi jataay bi, kenn ku ci ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëriñ Basiiru Mbaay, Sëriñ Bàcc Mbooj, Seexuna Seex Saaliw, buñ leen tuddee Sëriñ Seex Gajaga, Sëriñ Kayal, danañ yóbbaale ñi ci des. Waaye di ziare bu baax Sëriñ Abdou Sène ci bis bi, di ko ci ñaanal ndam ak tawféex. Di ziare mbooleem ahlu xasida bi fi teew. Bu ñu tuddee ku mel ni Sëriñ Góora, Sëriñ Maxtaar, Sëriñ Abdou Guèye Ridial, Sëriñ Cheikhouna Samb, Sëriñ Fallu, Sëriñ Lamp Diagne, Sëriñ Mamadou Diagne Mbay, danañ yóbbaale ñi ci des. Sëriñ Moustapha Mbay mi danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di ziare bu baax bokki communicateurs yi, ndax ñoom Yàlla moo leen baaxal. Ndax Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo ne lu baax akum póotayam dañ ko war a weer. Te it Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma néew gay wax dañu woon ku bañ ko wax ci yow lu baax sab juddu daa rafetul mbaa amoo loo joxe. Daldi ni taman seex loolu doy, yooyu ñaar dara daluma ci. Kon ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal ndam ak tawfeex, ndax nekk ci lu baax rek moo am solo. Sëriñ Mouhamadou Rokhaya, Sëriñ Baye Jaaja, Sëriñ Gora Gueye, Sëriñ Abdoulaye Touré, firnde ji bisu Baye Jaaja bi jàll ca njenne, ku ca ñëw xam ni woyof ak baax rek moo am solo. Mu mel ni jataay bi xat na, te itam Sëriñ Abdou di koo xam ni dafa baax te yaatal. Kon kàddu yi nu mu toll ñu jéggal ñu ko, ndax koo xamul noo ko def nam la dafa tax. Waaye kër ma daaro lañ yendu te waroon na continuer dem Kawlax, waaye ku ñu xam-xam ko, ku ko xam-xam ñu, ñu bokk ak moom lépp, muy suñu nijaay di suñu xarit ba noppi di suñu goro. Kon am na àq ci ñun. Te damay dégg Sëriñ Cheikhouna Mbaj di wax ne ànd sago daf ci nekkul. Ànd bu fekkee ni ña ko séq ci sago rek lañ ko teg, daanaka ànd ba dootu am njariñ. Ay nit bu ñuy ànd fokk kenn ku ci ne am sars boo xam ne da nga ko jël ci sa morom, Muy neex ak muy naqari, muy métti ak muy sedd. Rawatina sunu ànd bi, muy ànd boo xam ni àndu sëriñ bi la. Ndax sëriñ bi moom, kenn ku ne xam na ni ànd ak moom ak tonow la, liggéeyal ko ak yokkute la, sopp ko ak ubbikaay la, bëgg ko it bëgg lu sa bopp la. Maanaam loo ko jox rek mu ful ko delloo la ko, moom Seexul Xadiim. Mu mel ni ngont mi nag dañ koo def ngir sant ci Sëriñ Touba, waaye delloo ci njukkal Sëriñ Massamba Diop Samb, muy koo xam ni mënee su ko waxtaane te tuddoo Sëriñ Touba mi buntam, mi nga xam ni fu dara nekk mooma, lu waay doon moo la ko def mbaa moo ko tono bala cay nurub taar muy moom. Waaye ak baaxam moom sëriñ bi dalay defar ba sa lépp jag, mu mel ni du ca dara te fekk lépp mooma. Ak baaxam, mboolem ñun ñi teew fii, koo xam ni defar nga nit, moo xam muy sa awkat, buñ la tàmbalee wax moo la dàq jàng, boo amul ndimbal ji koy fiiraange tàmbali laa gaar, wala nga tàmbali di ko jam, wala nga koy ŋàññi. Seexul Xaddiim nag mooy defar nit. Am na taalibeeb Seex Ibrahim borom Daarul Muxti boo xam ni ba ñuy yóbbu dugub ja, te borom daaru ni ku am cëf ka na ko indi. Biñ yeggee, sëriñ bi dajeeg moom ci fajar gi. Fu ngeen jóge? Mu ni ko daaru, borom daaru moo ñu yónni. Ku ngeen àndal? Mu ni sëñ Modou Awa Balla. Mu ni demal wol ma ko. Bi mu yeggee sëñ Modou Awa Balla, da ko ni man de xaw ma woon sëñ Touba. Bi mu ñëwee, sëñ Modou ni ko kii de nee na xamu la. Sëñ Touba ni ko nga ni lan? Mu ni ko man xaw ma ko dul Cerno. Sëriñ bi loolu da cee bëgg ba bu toogee ba yàgg mu ni ko nga ni lan? Mu ni ko xaw ma ko dul Cerno. Sëriñ bi ni ndaxam bu ma sañan ku ma defar ba boole laak mbooloo ñooñu dootuñu gis ku dul yow. Bu doon nun nag, li ñuy gis mooy kookee nga jàpp ne dara la de, lam am fii la ko jëlee, gis sa bopp. Waaye moom la mu wax mooy bu ma sañoon ku ma defar ba boole laak mbooloo, mbooloo ma dootuñu gis ku dul yow. Te loolu kat Yàlla defal na ko ci ndimbal moom Serigne Touba. Ndax fii ne man mii toog di wax, li ma gëm te jàpp ko mooy li sëñ Touba doon séddale lépp, Cheikh Issa Diène la ko jox. Fii ne boo lamboon mut jaañ day defe ni lépp nga kër sëñ Masamba. Nga làmb ku mel ni Góora Mbaay, mu jàpp ni lépp nga kër borom Daaru Muxti. Nga làmb ku mel ni Modou Rokhaya, mu jàpp ni lépp nga kër Cheikh Anta. Defarub sëñ Touba li ko waral, ku mel ni Biraan jàpp ni secret bi moom Seera Fall la. Li ko waral mooy genn mbana gu bokk ay dënale, nga dem ca bool bee xaw a séeneen, jàpp ni bii moo gën a saf bee. Boo ca dem mu nuru lu gën a naqareek dangaa suur, waaye yëpp a yem. Defarub sëñ Touba noonu la demee. Moom nag muy koo xam ne li tax ni mu mel, mu mel ni dafa ber boromam subhanahu wa taala, mu jaral ko lu musta jaral kenn moom Yàlla. Ber sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla ni ku ma bind moo tax ku ma bind moo ci gën, mu jaral ko lu ko kenn jaralul moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fonk jaamu Yàlla mi ngi yam ci nga am darooriya, muy ngant loo xam ne ñépp dañuy xam ne ngant la, nga jël walante jël sa bakkan tayle ngir ber aji bind ji subhanahu wa taala. Bokk na ci julli géej gi, bu ko sooboon du ko ca fekk te dara du ko ca fekk. Bokk na ci kaa jël Jóob panaanam moomee nga xam ni comme guddik tey gii la woon di guddik aljuma, mu jóge Ndar ñëw takku saani suuf, jant bi di xonq ak kooram nga. Ñu ni ko fii neex naa doge, ubbi néeg ba mu xat xeeñ tilim, boole ko ñu installé ko ay ràbba ki gobar.
Seexul Xaddim nga xam ne bi mu génnee ca samedi ja, tànk bi dañ ko koo takkal mu di ko soox ngir méttiwaay. Waaye moo waxoon Moustapha sallallahu alayhi wa sallam fii ci Daaru Xuddoos ni ko daw rafa ci gën a yomb. Mu ni ko waaw. Mu ni ko jëlal sa bët yow mi tax ñu bind ma ak aji bind ji ma bind teg ci sama jëmm ba keroog ngeen di gis ma raf foofu maa di daw raf képp. Maay na ma dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Maay xadimum rasulu fii suudaani, maay ramu xarnu bi xanni niiraani. Yan bañ yenoon xutbu ya ak abdaal ya taat nañ ko, moo ko fab raw gaaña dëngañ di wey te tawatul balaaya sootul laxwaani am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu, bambay kaamil mbër yépp ay suq lañu, bambay kaabal. Nga xam ni jagle googu mu am tax na bi mu gëddee tànkam jog gi ràpp daa sar ba dugg. Waaye Sëñ Tuubaa nee na damaa yàkkam ci beneen bi egg ngir maa ko dëlanteloon ak suñ borom, te maa ko waxoon ni ko jëmm ji buñ ma téyelee ruugi ba du faatu, yàpp yaram wi luñ ko teg jom ji ak ngor gi moom dana ko supporter. Te damay wax toujours ni bu kenn jàpp ni Sëñ Tuubaa da daawul yëg nu métti, ni ñu koy yëgee ñun la ko daan yëgee, waaye daa jaayante woon ak boromam, du yëg bànneex bu dul bëgg Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bokk naag Sëñ Abdoulaye borom dër bi am néeg fel yi bari lool. Sëñ Abdoulaye raam ni ko ndax li may yëg da nga ko yëgul? Mu ne ko maa ngi koy yëg ni nga koy yëgee, waaye rus na maa xesenu di yëg bànneex bu dul Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon jagle googu nga xam ni fii lay di jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naan ko lambal, nee mu lamb daj fay ràbb ki gobar, ñu tëj ko fa moom rek mu des fa ak rabbu. Keneen ku fa nekkoon lu la fa génne ngay wax, waaye Baqara la tari ak Ali Imran, julli fa ñaari rakka. Baqara 285 laaya la, Imran di 200 laaya, muy 400 aaya ak 85. Mu taxaw ci ay rabbu di ko tari, te nee na keroog munta sujjóot ngir tartar. Te booba kat suñ jëmm yi rek sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaha wan akuna saafihan li xawmi, waaye wan akuna qadiman fi dawmi. Kon lan mooy sababu dem bi? Mooy rammu ak ñoñam képp ak doon xaadimu rasul. Garaat boobu nga xam ne xaadimu rasul moom nee na bi ma tegee sama tànk ci gaal gi rek la ma suñ borom xamal ni nome naa la ko. Allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina. Bi mu duggee ci gaal gi rek la ko suñ borom xamal ni yaay xadimum rasul. Waaye nee na bi mu duggee tàmbali xasida muqaddamatul amda, bi mu waxee wa innaka la ala xuluqin azim, jël waaw gi def wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi. Nee na yonent bi dañ cëpp mu joxar bi ko ni ko maxal Mustafa walaaw lii muxlidi safi, di rëpputal di rëpputal. Nee na ba yàgg ma ni Mustafa am na ñu mu àndaloon ñu doon estafam bi ko dar, te boo koy tagg te tagg wa boole woo leen ca way wa du am xorom, te Rasulullah lu waaye def ci moom daa war a am xorom. Ni ayaa qaadimal muxtaaru laa tansa sahbahu fa man yen saxam fal matu mat na mu xattaw. Loolu la sëñ Moussa naa yaa qaadimal Mustafa bul fàtte gaa yi Badar, ku fàtte sabam ya say way perdi. Mu ni Abubakrin Siddiq soo sidqu wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa qaara anbahu. Seydina Omar nee na ma yëg ni Aboubacar dolli ko nag daraja ci tudd gi ko sëñ Tuubaa tudd. Mu ñëw jege mu ni ko Abu Hafsinil Faaruux sarwaaxu naadirun bi tas diinun Mustafa association. Nee na Seydina Ousmane ñëw mu ne ko afi sax bi man daam na afaana salhaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubayihu. Nee na Seydina Aboubacrine jàpp Seydina Aliyun jàpp ci mbicc mi ni ko tudduma, yëg naa daraja juñ dolliku. Mu ne ko yow bàyyim ñaari sët yi, Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa Ibnu ami Aliyun ala faxtira ni'mal mujarrahu. Nee na ñu ni kër kër ni képp ku ne taxaw bëgg mu tudd ko, mu généraliser ni asan ba rasulullahi inni qadimuhu muhibban lakum fi lay wallahu yaklahu. Kon bëgg rasulullahi mi ngi yam ci sëñ Tuubaa tàmbalee ci mu jaral ko bakkanam, jaral ko lu ne, ba mu wax ma xatma bateel muxtaari sayidina hubbil maqaani wala ahlina wala lada. Te suñ borom moo wax innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, alal ak doom fitna la ngir sax gum sax ci xol, waaye bànneex ba nit di yëg ci ab xol ngir doom, loola la sëñ Tuubaa effacé ci xolam bëgge ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat dammi wa ahli wa awlaadu fi daaw la woo abdan qadiman la wa muskaana lii sanada. Sëñ bi deret ak ñooñ mbooloo njaboot ak i doom, mu ni jote naa ko rasulullahi, lu ko nar a gaar na ma faagaagal man Ahmadu ba lu taq ci man taxawatul, ma jote ko rasulullahi. Bu pexe amut nag loola dog koo gaar, waaye li feeg lu taq ci man a ngi am bu ko dara gaar damay am lu ko mën a wuutu. Foofu la ak bëgg mën a yem.
Waaye lan la ko ca Yàlla fayee? Nasaxa lii minal wara baaqal qadim allamahum bi annani abdul qadim. Da koo sippee ci mbindeef yi no seet teg ko nële. Gaa yi di ko séentu ni kuy séentu weer wi, di laaj waaw kii kan la nangam, mu ni munu leen a xam ci moom lu dul jaamu Yàlla la di liggéey ko tub Rasulullah. Ka nga jàpp ni moo gën a xam sëñ Tuubaa, lii rek la xam ci sëriñ bi, xamu ci leneen. Ñoom mag ñooñu nag ñu am taw féex, muy ku mel ni tuur bu njëkk ba di sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Hassan Ndiaye ak sëriñ Mamadou Lamine Gaye ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Nga xam ne Seexul Xadim weeru koor bisub aljuma 27 ñu laylatul qadar ba xëy ca yor yor ba, ndigal bàyyi koo ca suñ borom, rabbi ashabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Nga xam ni mooy maanaam na leen yar ci himma, mooy yitte ju buur jëm ci seen borom ngir xam Yàlla, waaye bu mu leen yarate képp ci aw jàng. Mu ni koo xam ne jàng rek la taxoon a jóg, mën ngaa ñëw dellu. Koo xam ne yegg ci Yàlla la ñor nag, ñëwal ñu ànd. Ñu ni daa tas taali jàng yi, ndeke wax nañ dëgg. Foo dem ci réew mi, ndamul alquran loo dégg mu ñëw Sénégal rek, gonek sëñ Touba ko indi. Kon loolu mooy tasaare taali jàng yañ doon wax mu nuru tuuma, ndamul lislaam la ñeel sëñ Touba. Sëñ Massamba Diop Sam mii sabab jataay bii jàng ko yóbbu woon ci sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy koo xam ni Sam sëñ Mor Batoor Sarr moo ko doon jàngal. Waaye sëñ Mbàkke Mor xam-xam da koo ñoroon, muy nemmi ko morom yi jàngalekatam yi dem seeti sëñ Mor Batoor ànd ak Seexul Xatiim. Sëñ Tuubaa nag bi muy ndaw ba ni muy mag nii mu mel la masa mel. La Cheikh Ibrahima Fall waxoon ba ko sëñ Fallu ne ko loo xam ci sa waa ji, Cheikh Madunil Fadal mu yeewu ma ni ko loo xam ci sa waa ji, mu ni ko ba ñu Yàlla boolee ñu am kawar gu ñuul ba egg si fii ñu toll bi jaaw bi képp laa xam lu soppiku ci moom. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall seereel Cheikh Mat Bamba ci Cheikh Madunil Fadal. Sëñ Fallu toogaat ak sëñ Touba am ndab lu mu leen boole woon moom sëñ Mor Moustapha. Cheikh Ibrahima ni xalaatul di bokk ak doomi sëñ Touba. Biñ ñëwee toog ak sëñ Touba, sëñ Touba ni cey man Ibra Fall mu njëkk ma de mooy Ibra Fall mii dara soppiku wu ci. Nga xam ne kenn ku ci ne sëñ Touba daa tontu Cheikh Ibra Fall ca la mu waxoon ñoom sëñ Fallu, mooy ba ñu àndee yor kawar gu ñuul ba fii ñu toll, kawar gu weex rek laa xam lu dolli ko ci sëñ Touba, leneen soppikuwul ci moom. Sëriñ bi nag bu ma saan ànd ak baayam day beru ji. Sëñ Massamba Diop Sam nekk ca daaray sëñ Mor Batoor dem ànd ak moom, nekk ak moom ba mu delloo nag xemmem sëñ Touba ak alquran ju wow jota sell tax mu buur dem Mbàkke Kajoor fekk fa sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ngir jàng alquran. Bi muy jàng alquran nag ba Yàlla dogal sëriñ Mbàkke Mor làqu 24 ci Muharram ci la sëriñ Mbàkke Mor wàcc. Ngoon gi muy wàccee, Cheikh Mat Bamba li lay xamal ne kenn du moom, daa xëy génn bi tàkkusaan di jot mu ni dareet ci kër gi. Soxna Anta Njaay Mbàkke way jurumaan Cheikh Anta borom Daaru Salaam ni ko sëriñ bi doon na la laaj. Bi sëñ Tuubaa duggee ci néeg bi rek, sëñ Mbàkke Mor dañu bëreet ci lal bi wàcc toog ci suuf. Sëñ Tuubaa ni ko toogal ci kaw, mu ni ko xel xalaatu ko. Loolu la baay bi wax doom ji, ni ko Ahmadu, man day Yàlla dafa dogal may sa way jur, waaye jox naa la sama bopp. Dal di koy wax ni ko xam naa ni maa ngi ci wàccaay, waaye ragal naa bàmmeel lool. Sëñ Tuubaa ni ko di nga mel ni mbott mu tabe ci bii déeg dal ci bee déeg, doo yëg mbooya, doo yëg tàngoor. Loolu la baay bi doom ji wax baay bi. Mu ni ko bu ma sañoon duñ ma denc fii ndax dereti ceddo ji deqale lañ may yóbbu. Mu ni ko na sama xel dal, tey deqale ngay fanaane. Mu waxaat ko ni ko sama njaboot gu ndaw gi bu ma sañoon danaa leen yar, jàngal leen bañ xam seen diine, sampal leen kër. Sëñ Tuubaa ni ko na sama xel dal ci ñoom, seeni sët duñ bay. Te bi muy jël engagement boobu 30 at képp la am ci sayir. Gisoo sëtub sëñ Balla Coro wala bu sëñ Masamba Wala bu maam Ceerno wala bu maam Seex Anta buy bay, dañuy bay ba mu ñor ñu raccordé jébbal leen boolee kirangooñ. Sëñ Tuubaa bi muy jël engagement booba 30 at rek la am jël engagement boobu. Kon yëg-yëg boobu sëriñ bi jël en charge ba noppi bind xasida xaalooli yarkan tontu te dara xewagut. Ba ñu xëyee tafsir tey ba Ndumbe Maar Sill ñu koy wax sëriñ tey ba Dakar. Ba ñu demee mbooloo fa teew 100 sëriñ ak nangam, tafsir tey ba Ndumbe Maar moo ko jullee. Biñ noppee ñuy dénk Sëriñ Touba ni dañ koy jaale yóbbu ko ca Lat Joor, waaye fa leen sëriñ bi njëkkee wan boppam lam njëkk a def. Waaw waaw góor, waaw ndeysaan, ndokk yal na ko gërëm te nangu ko. Neen damaa tudd sëñ Masamba Diop Sam mu nekk fële. Aw góor, Ndokk.
Te xamoon naa ne dañ ko tudd. Fa laa jóge biig.
Ndokk.
Ñu fay teg xeer. Daan ko xasida.
Ndokk, jërëjëf. Yàlla dogal moom Seexul Xadiim ñu ni ko jigéel mu toog fële ni bu ngeen waxee danaa ko dégg. Ñu ni ko ñu ngi lay jaale sa baay, di la massaw, di la ñaanal, bëggoon itam yóbbu la ca Lat Joor, boole koog yow mu féete la fa mu féete woon sa baay, ton doo gis lu aw yiw. Sëñ Tuubaa ca dal ga ni leen maa ngi leen di sant di leen jaalewaat sama baay. Lat Joor itam danaa dem jaale ko sama baay ndax wëlëreem la woon, waaye amaa may seqi samay jéego, jomb naa seqi samay jéego, malaaka yi muqarrabiina yi di ma gis may jëm ci beneen buur budul Yàlla. Ana nan lay jële sama mbir di ko joyal ci koo xam ne mbirum boppam sax da caa lot. Ña yeewu ñépp ni ngóor si day tey jël na ndëggoom tekki doqi góor Yàlla yépp, ña yeewuwul jàppe ko ab dof. Sëriñ bi nag sax ca loola 83 ba ca cat la Yàlla dogal fekk 82 la sëñ Mbàkke Moor nelaw ba am at ndigal li ñëw ba mu waxee loola. Sëñ Masamba Diop Sam mooy ñetteelu njëbbalub Sëriñ Touba. Ajjuma ji sëñ Touba ñett képp la am, mooy sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Sam. Ca suba ga sëñ Daaru Xasan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo doog a ñëw. Yëf yi ni sëkk dox ab diir ba mu am 39 Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ñëw ñeent fukkeel leen. Loolu nag taxawaayu amirul mu'minin la di Seydina Omar, kii di Babul Mouridine di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Moom sëñ Massamba Diop Sam nag bi mu jaayantee ak sëñ Touba daa teel a nangu ba nangu jafe. Lan mooy teel a nangu ba nangu jafe? Mooy bi muy nekk ak Serigne Touba ci daaray baayam, nga xam ne joxagul boppam sëñ Touba, moom sëñ Massamba Diop Sam ci la Yàlla dogale am ku ne ca daara ja doon jëwrin. Sëriñ bi mënul liggéey yooyu ngir takkoo gi mu takkoo alquran, di bind ay kaamil ak sax ci daara ji. Waaye kaamil bu mu bind bu Yàlla dogalee mu joxe ko, lam ca am da ciy jënd encre ak ay kayit, la ca des mu jox ko baayam, ndax nee na doom munta ñàkk a jariñ way juram. Am koo xam ni daa defe ni sëriñ bi daa bëgg am noflaay, mu reewtu ay gopp fudd ko ba mu baax, dal di ne ku fanaan ci daara ji ak koo mën a doon suba da nga xëy dem tool. Dal di jox sëñ Tuuba ab goppam, moom it mu jël waajal fas yéene xëy dem tool moom Seexul Xadiim. Waaye bi mu xëyee ba ku ne gàddu sab gopp, sëriñ bi gàddu goppam, sëñ Massamba Diop daa teggi goppam sëñ Tuuba ci mbaggam, jël gopp bi joggi ci digg bi, gopp bi ni tëll damm. Sëñ Massamba Diop Sam daal di wax sëñ Tuuba ni ko mënoo ñoo féete ci daara ji àndaat ak ñun tool ya. Ñu ne ko ginnaaw da ngay góos aw ngaam naan da ngay jël ab goppam, buñ demee da nga bay aw sasam booleeg saw sas. Mu ni ndokk. Te booba sëñ Touba Mouhamadou Bamba Sall lañ koy wax, booba doonagul borom Touba ci saayir, doonagul Xaadim Rasul, doonagul borom njaareem, doonagul sangub jaam ñi ci saayir, waaye booba Mouhamadou Bamba Sall lañ koy wax. Sëñ Massamba Diop jël engagement boobu di bay, gaa yi profité njëkk ko dem añ wàcc ko. Waaye li lay xamal ni sëñ Touba kenn du sëñ Touba, at yu néew nga am ko ñemee jël engagement bi. Bi mu ñëwee ni ko sa sas wi ma doon bay da tax nañu añ wàcc ma, sëñ Touba teg ko loxo ni ko bu ko ëllëgee fa añ jafee Danaa la fa fay añ bu gàcceel añ biñ la xañ ci àdduna. Wax ko ni ko aljanna lu mu xat-xat da nga dëkk ak sa waa kër ba desal ak mbooy. Te ba sëñ Touba di jël engagement boobu bu way juróom a ngi fi, waaye fesalu ko nag, dag koo wax mu yem seen biir. Kon yëg-yëg boobu Seexul Xadim kenn du ko jam naa ni barke Seex Ahmadul Xadim. Ndax boobu men moom sëñ Massamba Diop Sam la. Tey ñaata sëñ Massamba Diop Sam am? Boo demee Daaru Sam, boo demee Daaru Fanay, boo demee Ndaamaatu, boo demee Ndindi, boo doon wër ba mu daj fu njabootam ne ba ci kër ñang gi sa foo dem ci ak njabootam ka nga fay fekk day mat sëkk sëñ Massamba Diop Sam. Te kenn na doon ñaqal sëñ Touba, waaye sëñ Touba dañu yoruma jikkoy law bépp jula du ma sëf mbaam sëf doom ja. Koo gisoon tey mu sonnal sëñ Touba, coono jeex na ci njabootam. Kenn ku nekk ci nun fi sa teraanga toll sa coono yóbbu fa, tabarkeb sëñ Touba la ko may. Kenn ku nekk fi nun fi nga toll li nga mën ba sa baay di toll ni yow mënu ko, tabarkeb sëñ Touba la ko may. Kon li ñu war a sant sëñ Touba mooy yëg ni naar bee fi indi xorom si. Sëñ Isaa Jenn da ko ni woon ak a neexoon ñoom xuru wurus ba muy laal asamaan. Mu ne ko doye ko lan? Mu ne ko sant la ko. Mu ne ko taxul ngeen jot ma de. Mu ne ko luy tax ñu jot la? Mu ne yëg ni naar bee fi indi xorom si. Isaa mu ne ko Mbakke, fekk da ko ni xuru wurus ba muy laal asamaan sant la ko. Mu ne ko taxul ngeen jot ma. Fu dara nekk loxo su tuut si moo ko fa def, te ku ko sikk ma nangu ko te dootoo ci jot. Lu waay mën a yor ak lu mu rëy rëy ak nu mu mën a toll ak foo ko mën a amee, barke sëñ Tuubaa ko fa bàyyi. Loolu la Yàlla dogal. Cheikh Modou Nil Fada rek ne woon na lu fu dara nekk rek loxo su tuut see ko téye, fu sama loxo génn dara dootu fa des. Ndax wa anal fadla bi di lee yuti man yasa wala sot fadil azim. Suñ borom moo ni ngëneel mi ngi ci sama loxo, man subhaanahu wa taala ku ma soob laa koy jox. Sëñ Tuubaa ma soob jox naa ko muy sëñ Fallu. Sëñ Moussa Kani Daaru Salaam gam feeñe ku fa dem texe, ku fa tabel jana ngir Seex Fallu. Kon moom sëñ Massamba Diop Sam nag engagement boobu mu jël, xoolal lim ko jural. Waaye mu amaat beneen engagement boobu kenn fekk ko ca, mooy bi mu laqoo bañ di ko waajal, mbooloo wër jaat gi di yëkkati, kenn mënu koo yëkkati. Sëñ Touba daal di ne nañ seet ñeent ñu tudd Muhammad. Xoola mbooloo wër attanuñ, sëñ bi ni nañ seet ñeent ñuy wuyoo Muhammad, ñu dem jàpp ko. Bi ñeent ñu demee jàpp mu jóg, sëñ Touba dañu daa am lum dëlante woon ak boromam, xaatabanteeg moom boromam nangu la gu ko woon, moo taxoon mu siisu. Bi ñeenti Muhammad yi di toll ci jóg la ko suñ borom di nangul la mu waxoon, muy képp ku la yaakaar te sukk jébbul bu ëllëgee yow Cheikh Mat Bamba na mucc ci dem sawara. Kon sëñ Massamba Diop jël na engagement boobu ci diggante Yàlla ak sëñ Touba. Kon loolu di ab cir bokkaat ci ay jagleem. Toog na sëriñ bi wax ni ñun ñett ñi ku ne nangam wax sa àpp dem. Sëñ Massamba Diop ni bërit ni ko man fa ma jëm ñime naa fa ndax am naa la fa. Waaye Kajoor dafa doy waar ci samp bu ndaw te mot Diop Massamba mii di gone. Sëñ Touba ni ko Massamba Diop Samb, mu ni ko Mbakke, baat boobu ngeen dégg sëñ Abdou Lahad di ko wax jataay boobu la ko waxee woon, ni ko li may def ci jëmm ji di ko topp bu ma ko defoon ci garab ñu sax fa te dootuñu fa jóg, te julli ñaar rakkaama ko gën a jafe. Massamba Diop Sam rawatina mot Diop Massamba mii yaroo ci sama wana wi. Moo tax sëñ Moussa Kani baaraka fii Ahmadou Diop Massamba taawam ba seex na ngir gëmoon na Bamba. Waxuma sëñ Mot Diop Massamba, waaye sëñ Modou Badar Diop bari na ñoo xam ne ñoom moom lañ defoon ni moom la sëñ Touba seexal. Sëñ Modou Badar ñu baree baree bari dañoo defoon ni mooy mag mi fekki woon sëñ Touba gànnaar, dañoo defe ni mooy mag mi joxoon sëñ Touba boppam, sëñ Touba seexal ko. Te li ko waral mooy dereti ngërëm tam sàmm ndono loola ci pas-pas ak dogu, doon koo xam ni genn bëgg la amoon muy sëñ Touba. Ba ci këram gi biñ koy defar dañ koo géttan ni ko dañoo bëggoon dem raaqaat nee bi nga dem ca kër gee, mu ñëw ñu daane ko, mu ni diggante bi leneen xaju fi, man lu ma am dama koy yóbbu kër sëñ Touba. Sëñ Modou Badar Diop ñëw na fii indil sëñ Abdou Lahad ay xari tabaski. Sëñ Abdou Lahad waaxu ba ci digg xar yi, mu dal di jikki ba yàgg, mu ni ko xam nga lu ma ci jubloo? Sëñ Modou Badar ni ko Mbàkke bëgg naa koo xam. Mu ni ko damaa bëgg ëllëg fu ma nekk nekk fa ak yow nga fekk ma fa. Boo demee kër Serigne Saliou am na fa kees gu ñuy wax keesu sëñ Modou Badar Diop. Ñëw na Touba moom sëñ Modou Badar, Yàlla dogal muy génn bu ma sànni jóge Touba lu mu yor da koy faas. Nee na xalaatut a génne Touba ab dërëm, lu mu yor da koy jox sëñ Touba. Baye Njaxat mi ko doon dawalal nee na ñu daw ba tolloog mbaarum Daaru Xudduus, nee na sëñ Modou Badar làmb poosam daj ci 2000, la ilaha illallah, ndax man damay bëgg a yàqule. Ni ko dëppal ñu dem sëñ Abdou Lahad. Te sama catégorie gépp fu ñu dem gañee leen fa yóbbu, waaye gañe gu mag gi mooy ji ci sëñ Touba.
Bi mu dëppee ñu ne ko sëñ Blaat daa dem belal, mu dem fekk ko sëñ Abdou Qadir, mu ni na mu dem ni na ko def ci barabu sëñ Tuubaa bi. Baye Njaxan nee na may dawal ba yàgg lampe gasoil bi tàkk, ma ne ko sëñ Modou Badar, aal ji ci samaam sëñ Masamba Diop Sam ak sa baay sëñ Modou Diop Masamba de wàll nañ la ko, waaye lampe gasoil bi tàkk na, xaw ma fu ñuy jëleb gasoil. Nee na sëñ Modou Badar mel ni xaal da koo dugg, mu ne ko yow de xamoo ma, xamoo sëñ Tuubaa mi ma lebal. Nee na bi ñuy dugg Daaru Muxti rek, bi muy toll ak garage bi ñu daw ne oto gis texe baa ngi, loolu nag sëñ Blaat ko ko defaloon, oto gis texe baa ngi, arrêté ko daw wër ko moom sëñ Modou Badar di siyaare di siyaare di siyaare ba mu jéggi dayo, ñu def rasoil plein dese ab xaalis, ñu départ tuuti rek mu aalu daanu, dal di cey sëñ Touba ak a neex a lebal, li ma ko ma lebal ko léegi mu faye ma lii te faye guma asakay li ma ko lebal képp la sëñ Touba doo nga ma ta lebal. Kon sëriñ bi bala nga cee jariñu dalaa jaral, loolu nañ ci bàyyi xel, fokk mu jaral la sa bakkan, jaral la miiraasu, dara bañ a rafet ci sëbët lu dul sëñ Touba, loola waaye naqe ci sëñ Touba nga nangu ko. Cheikh Madunil Fadal li tax moromante wut ak ku yàlla bind ba sëñ Basiiru Mbàkke wax ne ñun waa kër sëñ Touba jaasi lañ loo ñu tiimee la mu dagg, waaye sëñ Fallu ñaari boor la nii ngay def. Li ko waral mooy nee na daa am ku sëñ Touba yebale njaareem ni ko na la jox aw fas. Sëñ Fallu nee na ba mu ñëwee gëwuma ko defuma ko ngir doye diga. Nee na ma jóge fi dem njaareem ni jàpp la ko sëñ Touba, mu ni ma Mamadou Fadal, ma ni Mbàkke, mu ni mbaadu waaja doye di jaa tax lam wax gëmoo ko defoo ko. Nee na ma ne cucum, mu ni képp koo xam ne mënuñu laa nax ci man Ahmadu na nga xam ne bokk goo ci man. Sëñ Fallu nee na boobaak léegi lu ma waaye tudd sëñ Touba yaa ko bàyyi ci sama loxo. Nit ñëw na ni ko am mbaam laa bëgg, mu ni demal jox ko mbaam ma. Sa waay dem ñëw ni ko mbaam ma daa wëtti, mu ni ko jox ko fas wa. Mu daal di dem ñëw ni ko fa mbaam ma far na ñëw, mu ni ko booleel fas wa mbaam ma far ko jox. Moom Cheikh Madunil Fadal. Am na koo xam ne baayam da doon bay, bu joxee ab dund ba pare la ca des lépp mu jébbal ko sëñ Fallu. Doom ji dem ba doon fonctionnaire, dal di ni ko léegi damaa bëgg nga wàcc, mu ni ko bala maa wàcc dañuy sartante, boo génnee dund kay li ci des da nga ko yët sëñ Fallu, boo ko munul moom nga bàyyi moom bay. Ñu waxante ba yàlla dogal loola sotti, bàyyi ba dem ba nelaw, sëñ Fallu yëpp lewul demul. Ñaan nga weesu mu ni day xuloo seeg sëñ Fallu. Sëñ Fallu ni waaye bu kenn tëj fenn tey waay damay am gan. Bi mu yëgsee ba ni ko jàpp la ko, da ko ni nit waxagul dara, mu ne ko waaye sa baay waxante wu ma moom jaale, waaye jàlle laa waxante woon te moom faatoo laa ko jàlle. Dëkk bii ma jóge démb maa ngi sëñ Saal Coobe ak sëñ Fallu sëñ boo ñu koy wax Mampana Fall, sëriñ Yoro Fall ma fa ne seen baay sëñ Babacar Fall, sëñ Mampana Yoro may seen wayjur ba mu joxee boppam sëñ Tuubaa mu boole ko maam Cheikh Anta ni ko mboolem xeeti baax yi lu dul aslamtu nafsi da ko fay indaale, waaye mu yóbbu leen moog sëñ Modou May Fall may ab taawam ñu tudde ko sëñ Modou Mayam sëñ Masamba ca sëñ Tuubaa mu ñaanal leen am lu mu leen jox. Sëñ Babacar yëfam réer bi sëriñ bi làqoo mu ni naa dem Touba ku fa nekkal sëñ Touba ma wax ko ko ngir mu joxaat ma loola. Bi mu ñëwee fekk sëñ Modou Moustapha génn, ñu ni ko sëñ Fallu ma nga Madina booba. Sëñ Babacar nee na damaa yegg jox la ko sëñ Fallu waxaguma, mu ni ma xaaral ma jox la loola. Nee na mu yuuxu ni ko yaay sëñ Touba jox ko boppam. Kon sëñ Fallu ndeysaan noo ngi jégalu baax na, jërë ngeen jëf. Man de xanaa
Maanaam gaa ñi dañoo baax rek, waaye man li ma gëm mooy ñëpp maa leen warlul addiya. Sëñ Cheikh naa Samb daa baax wax ne nañ tudd ab lim ngir yëg sëriñ bi, waaye noonu rek la war a demee, ndax li ma doon wax mooy jaral gi rek, jaral maanaam sëñ Tuubaa bu la jaralee rek nga koy jar. Maam Cheikh Anta ba mu amee itaas dénkam ba ca njaareem, ñu di ko yéem ba soxna Anta Njaay ne ko mbaadu lim la defal da nga ko bëgg a yemale adduna, da ko ne lim ko liggéeyal laala bu ko, lim ma liggéeyal laala bu ko, baatub jaral na ma ba képp lay gis ci adduna muy sëñ Gaawaan. Kon sëñ Tuubaa da koy jar ci noonu rek ñu doog a jariñoo. Yal na yàlla fayal ñu sëriñ bi. Noo ngi jégalu bu baax, mi ngi guddi te jànkati xasida yaa ngi, sëñ Góoraa ngi ñëw na bu yàgg, sëriñ Mbay Njaay ak mboolem am lu xasida yi toog, sëñ Cheikhouna Samb, sëñ Moustapha Mbay mu sëñ Basiiru Jóob mu sëñ Mat Jóob ma Samba, sëriñ Cheikh Kaala Mbàkke mu baax mi nga xam ne damay wax toujours ni ku mat a tey la. Li may wax lay bire laa ci jublu. Sëriñ Moustapha Guèye xasida ñoo àndoon Way juróom yóbbu na ko fu ne, waaye Cheikh Seydil Mokhtar bi mu doonee sëñ Touba moo jox sëñ Baare ndigal mu bàyyi sëñ Cheikh Kaala ci kër ga, wax ko ci ay wax. Leneen li nga xam ne danaa ko mën a wax ca kaw ngir lay bire màggaluk sëñ Masamba la, sëñ Moussa ngoogu di yegsi, sëriñ Xaadim Ja jànkatu xasaayit baasu dongay tërbiye ma di fa waxtaan, muy année bi njëkk a màggale Daaru Karim gee ci sëñ Moustapha Massamba. Sëñ Cheikh ànd ak ñoon ba ci sëñ Owaysul Qarani yu mu sëriñ Moustapha Massamba, mu ni ko ñaanal leen samay xarit lañ. Sëñ As Mbay day waxtaane sëñ Tuubaa, sëñ Owaysu dafa sotti xéewal jooy, sëñ Moustapha ngi nii, sëñ Maxtaar Fall ñoo àndoon. Sëñ Owaysu dafa sotti xéewal dal di ma ni kii xanaa xamoo ni mooy sëñ Massamba, dal ni ma barke sëñ Massamba lu mu leen ñaanal mu am, dal ni ko sëñ Cheikh ñaanal leen. Kon damay wax ni moom nooy geek melokaan week woyof gi bu dul woon doomi kilifa santul Mbàkke di benn waay, te fu ñu rus da tàntal sëñ Tuubaa rusu ñu faa fekk, doy na sëkk ci luñ ko wormaal doy doyut. Kon yal na nga fi yàgg te wér. Noo ngi tuub bu ko defee sëñ Ablaay ñëwal jox ki ci topp, ndax gaa ñi bëgg nañoo dégg am njàng. Yow it ñoo ngi lay ziyaare ni nga ko waxee. Yow sa sëriñ day sama xarit, muy sëriñ Cheikh Anta mu sëriñ Modou Rokhaya. Jëwri nag général ak nu ne la may wooyee, te làmmiñam barkeel na barkeel goo xam ne lu mu wax mu am. Jëwri nag mat nga ci seere. Ba ma ko waxee ni ko Ablaye mii sama xarita maa ngi la koy seereel, damaa wax ni kon de gën naa koo jàppaat ndax yow sama xarit nga. Nga taxaw muy koo xam ni it wax naa ko ni ko du sëñ Modou Mamoun, du sëñ Modou Rokhaya tax, du maam Cheikh Anta, bëgg gi nga bëgg Serigne Saliou moo tax ma bëgg la, te Serigne Cheikh Anta yemalewut Serigne Saliou ak dara. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg lool te wér. Barke Seexul Xadim. Man Serigne Saliou moo ma gënal ku yàlla bind. Yàlla yonent bi sëñ Touba la ci sëñ Saliou am doy na ma ma féeteeg Serigne Saliou. Foofu laa nekk. Wasalaamaaleykum.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Alaaji Mbay Masiyaat. Tubaarkàlla, sunu xol seet na lool. Noo ngi ñaan sunu borom guddal fan wi te wéral cër yi ba li nga léenee liggéeyal Seexul Xadiim nga defe ko nim la soobee ci daraja yi borom Tuuba.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.